Noo ngi sant Yàlla sunu Boroom subhaanahu wa taala. Cant gi yelloo ak jëmmam ji, sant gi yelloo ak màggaayam. Di wax alhamdulillahi rabbil alamin. Ñun ñëpp ñu delluwaat santaat Yàlla, wax alhamdulillahi rabbil alamin. Defe naa ku ne ci nun bi ngay waaje ñëw ci dëkk bi, sa xel dalutoon. Bëgg nga fee ñëw, yaa def effort pour ñëw fi. Waaye nag doomu aadama la bi Yàlla bindee, léeg-léeg buy jëm fu mu xamul ak ni mu koy déggee, mën na ko jural tiitaange. Bu Yàlla dogalee nag li ñu doon tiit yëpp, Yàlla defal ñu ci sutura ba fii mu toll, war nañoo jaajëfal Yàlla sunu borom. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ñëw nañu ci jàmm, yegsi nañu ci jàmm, def nañu li ñu Yàlla santoon ci jàmm. Yàlla ñu Yàlla nangu. Am na ku waajoon a ñëw te ñëwul, te li ñu def yépp def na ko, waaye Yàlla ne ko doo ñëw. Sunu borom la soob. Am na ku waajoon a ñëw def li ñu def yépp ba ñëw, waaye bi mu ñëwee yeggalewul ay farataam. Sunu borom la soob. Ñun ñi fi toog, kan moo defal Yàlla lu tax mu may la nga yeggale sa farata? Kan moo mën a yëkkati loxoom ne man de defal naa Yàlla lu tax mu may ma ma yeggale samay farata? Kan ci nun? Kan moo ko defal Yàlla? Man de ñemewuma ko. Te defe naa ñi fi toog kenn mënu la yëkkati loxoom ne man de xamoon naa ne su ma ñëwee danaa def samay farata ba mu yegg. Amul. Ku ci nekk da nga doon am yaakaar ak ñaan. Bi ñu dooree ba léegi dañ ñaan nañu ñaan Yàlla woyofalal nu, nanu ñaan. Kon nekkuloon suñu loxo ba dañ koy ñaan. Dañ koy ñaan. Kan lañ ko doon ñaan? Sunu borom. Waaw, soo ñaanee bañ may la, war ngaa gërëm. Yàlla lañ doon ñaan, ñëw ci jàmm, def sunuy farata ci jàmm. Ñëw nañu ci jàmm, def nañ sunuy farata ci jàmm. Ñu toll nii farata deseetunu ci aj gi, lépp def nañ ko. Defe naa amul benn ujaay ci Multazam wala Feltil Ari ku ñu ne farataam benn manqué na, wala am na? Am na. Du wéradi, du bàyyi, du nangam, du nangam. Ñi desoon mun na sax nga xam ne ñoo dese woon seen tawaaful ifaada, léegi ñëpp def nañ ko. Te même buñ ko defuloon ba fii nu toll nii, am nañu occasion ba tey man koo def. Waaye Yàlla def na sutura. Faratay aj ñeent la. Armal mooy yéene ji lay dugal ci aj gi. Tawaaful ifaada mooy wër gi nga xam ne mooy wëru farata gi, bisu tabaski ak li ci topp, boo ko deful bisu tabaski. Dox Safa ak Marwa. Ñeenteel bi mooy taxaw Arafa. Yi mooy yi nga xam ne boo ko bàyyee, boo reyoon 100 gëléem du tax mu mën a saafaraw. Beneen billet déwén. Te defe naa yooyu yëpp sunu borom dimbale nanu ba nu matal ko, Yàlla ñu ko Yàlla nangu. Sunu borom moo ne nu bu nu santee mu dolli nu, la in shakartum la azidannakum. Kon ñi ngi sant Yàlla xaq xamdihi, dëggi-dëggi cant gi yellu ci jëmmam ja ak ci màggam nga, ñi ngi ko koy sant. Di ñaan waxtu yi ñu desee mu defal nu sutura, sàmm nu, may nu wér ak kàttan ba nu mottali waxtu yi nu fi dese. Te waxtu yi nu fi dese ci li waral waxtaan wi la bokk. Waxtaan wi li ko sabab, li ci njëkk information la, ñaareel bi orientation la, ñetteel bi recommandation la. Bu amee bu ko ñeenteel mooy remise des diplômes lañ koy waxee, wala remise des attestations. Aywa, information yi mooy suba ak jàmm la ñuy ñibbi incha allah. Defe naa am na ñu ko namoon, am na ñu namoon dégg ne suba la ñuy ñibbi, donte doyalu nu ci dëkk bi, ndax dëkk bi jullit du fi doyal. Waaye nag léeg-léeg nga namm njaboot gi, njaboot gi namm la.
Fekk bi ngay dem da nga ñaanoon dem, ñaan tamit dellu si njaboot gi, loolu lañ la ñaanaloon. Kon suba ak jàmm incha allah la ñuy dellu Sénégal bu ci Yàlla àndee. Ñu fi bàyyeekoo di dellu Amérique it, suba ak jàmm la ñuy dellu incha allah. Defe naa est-ce que am na ñuy dellu Europe direct? Defe naa ñu jóge woon Europe ñëpp dañuy jaar Sénégal. Ah, ñu bari ñu jóge woon États-Unis tamit dañuy jaar Sénégal. Yàlla na ñëpp yegg ci jàmm. Ahmadou, li tax mu yéex a yegg si, tax ñu yéex a tàmbali waxtaan wi, mooy mi ngi woon ci mbirum passeport yi. Seen passeport yañ leen waxoon ne leen bu ngeen duggee Médine ngeen koy gëj a laal ba keroog ngeen di ñibbiwaat Sénégal, suba ngeen ciy jotaat. Moom la demoon di ko lijjanti ji ba information bi mu fa jëlee mooy suba 5 heures du matin nee na ñu ci la bus yi di ñëw. Nee na nu 6 heures 7 heures mën naa am ñu quitté fi ci seeni wax. Defe naa léegi comprendre ngeen système bi Màkka, moo tax dañ ko ciy boole ci seeni wax. Ndax mi ñu dem mun na dañ ne lu ñoon guddi gi la bus bi ñëw. Defe naa fanaan nañ fi. Ah, am na ñoo xam ne waxuma fanaan fi, mais yenduwaat nañ fi ba minuit lañ yegg si mun na. Kon booy joxe information dañ ci boole ci seeni wax. Damay wax Ahmadou ne ko information doo bàyyi benn détail, ndax ki ngay informé soo paree rek mu libre, xam ne kat lu ci nekk waxoon nañ ko. Kon liñ ñu waxagum mooy suba 5 heures du matin incha allah la bus di ñëw, 6 heures lañ fi départ. Mën nañoo toog nag ba 10 heures soog di ñëw. Sunu heure vol daal mi ngi nekk 16 heures ci ngoon. 16 heures lan? 16 heures 30 mooy sunu heure vol incha allah. Bus yi ñoo nuy jëlee fii ci hôtel bi, ñoo nuy yóbbu ci sunu aéroport incha allah ci gratuite comme d'habitude. Loolu mooy benn information bi. Beneen bi ci information mooy danañu def tawaaful widaa gannaaw bu nu reeree ba noppi. Ñu ngi jàppoon ndax heure bi ñu njëkkoon a jot mooy lu mel ne ay 10 heures ci suba lañ fiy jógee, moo tax ñu jàppoon ay 2 heures du matin. Waaye gannaaw coppeeku googu am na ci liñ ñu wax, kon nañ jàpp ne minuit danañu fi bàyyeekoo ñun ñëpp incha allah dem defi tawaaful widaa, muy waru tàggatoo bi. Danañ ci ñëw léegi lan mooy waru tàggatoo ak lan mooy àtteem ak nes naka lañ koy defee. Loolu danañ ci ñëw léegi, mais information yi la ñu toll mooy ñu jàpp ne minuit ci guddi war na fekk ñëpp ñu wàcce ci suuf, ñu àndandoo dem defi waru tàggatoo. Ñaan Yàlla teel a noppi, defee ñu mën a dellusiwaat. Li ñu fi dese nekk waxtu yu néew, bu fi dallu lu néew xajee ñu dallu, bu fi xajulit buñ ñëwee bii si fekk mu taxaw, ñu jël sunu bis dem aéroport incha allah. Kuy dem nga yóbbaale dese weccet boo yóbbaale, booy dem aéroport nga dese weccet woo yóbbaale, ndax léeg-léeg mën nga fa dem xaar bi yàgg nga soxla loo jënd ci loo lekk ak loo naan. Léeg-léeg ujaat bi nag lim yoroon yépp mu bàyyi ko fi ba buy dem du yóbbaale dara, donte sa benn 20 rial la nga dese ko yóbbaale ko baax na. Même boo ko dul yóbbaale saraxe ko ca aéroport ba nga saraxe ko fa, wala boo ko yóbbaale it mu doon souveniru xaalisu Màkka nga yóbbaale ko, waaye daal bul dem aéroport ak loxoy kese. Defe naa loolu it am na solo pour xam ko. Bi ñuy dem ci Émirats defe naa lañ doon jënd zam-zam bu ñuy yóbbaale ci 5 rial, mais bi yoon du ko jar ndax sunu zam-zam mi ngi ñuy xaar Sénégal ci liñ ñu dig. Ba tey ma waxaat loolu ci liñ ñu dig, ah, te am nañ ci yaakaar ndax bi ñuy ñëw fekk na zam-zam yi moom mi ngi ñëw, maanaam bi ñuy départ Sénégal fekk na ñi ngi gis zam-zam yi ñi ngi koy wàccee. Yooyu ñu doon wàccee pour ñun la, pour ujaaj yi. Ku nekk am nga droit wu 5 litres zam-zam, ku nekk am nga ci droit.
Te fay nañ ko.
Te fayal nañ leen ko ba noppi, kenn du fay dara. Ci li ngeen fay la bokk seen 5 litres zam-zam. Ay année nag dig nañ ko aw nit ñu dem ba foofu jotuñu ci, waaye bii am nañ ci yaakaar, ñu bàyyi ci xel. Defe naa it am na ñenn quelques bouteilles jotoon nañ ko dugal ci seeni valise, ñu am yaakaar ne incha allah duñ ko génnee ci seen valise ya. Su ngeen di dem rek ngeen moytu yi ngeen di gàddu muy seen sac à main ngeen dugal ci zam-zam, Ku ko ci dugal danañ ko nangu, ndax du dugg ci biir avion bi. Defe naa foofu information yi mat naa. Ku am question ci information yi ci wàllu googu, defe naa liy dugg ci biir saag yi waxoon nañ leen ko, mooy saag yi dugg ci avion yi. Ñu bari ñi ñëw sax ay tukkikat lañu, xam na ñi tere yi nga xam ne du dugg ci biir avion. Siso boo amoon boo duggul ci sa saag ba dem ca bañ yóbbu démb, sa valise ba dem démb, bu dee siso ba yaa ngi ko yoroon ba tey bàyyi ko fi. Ak yu ni mel. Liquide, lépp luy liquide moytu ko dugalaale, mën nañ ko sànni. Luy ndox moytu ko dugalaale. Yooyu du dugg ci biir avion bi, ci saag bi ngay gàddu. Tey ñu moytandiku saag bi ñuy gàddu boole ci beneen saag boo xam ne dana toll ne saag bi ngay gàddu. Am nga saag à dos boo mën a wékkoo, mais saag ordinateur lañ ko tuddee. Kon li ci dem ci bagage lu néew lay doon, nga bàyyi ci xel. Boo bëggee yor sa benn 10 kilos ba cee boolewaat beneen 7 kilos, mën nañ la indil gàllankoor ne la du dugg, te fekk yóbbu nga ko ba pare. Kon ku ne loo jëndutoon muñ ko ba beneen yoon, wala nga jënd ko jox ko ñiy def feneen ñu yóbbul la ko. Kon mën nañoo tëj page boobu ci information yi. Beneen bi li ma tuddee recommandation la ñuy ñëw, mooy ñi ngi jógee ci lu tudd aj, war a ñibbi ci sunu réew. Recommandation yi mooy li ñuy def ne ay recommandation mooy lan? Mooy bu ñu delloo Sénégal nañ bàyyi xel sunu borom. Aj li muy def ci yow mooy boo jógee ko ci aj gi, boo ñibbee ñépp war nañoo xam ne am na changement bu aj def ci yow, ci sa comportement, ci sa jikko, ci sa jaamu Yàlla, ci sa comportement, ci sa jikko, ci sa jaamu Yàlla. Lu ko mooy rek aj gi deful effet. Keroog ci biir xutba bi imaam wax na ko ci bisu àjjuma bi, firil naa leen ko, dugal naa ko ci groupe. Mu ne Xasanul Basri daf doon wax ni dañ ko laaj lan mooy màndargay aj gu nangu. Aj gu nangu lan lañ ciy jëlee? Aj gu nangu lan la Yonent bi wax ne mooy fayam? Aljana. Kan ci nun moom la wóor ne ajam nangu na? Mënoo cee dogu, mais mën naa am ay signes yuy wane ne kat yow sa aj nangu na. Moom lañ laaj Xasanul Basri ne ko lan mooy wane ne sunu aj nangu na? Mu ne mooy boo delloo jógee koo ci aj gi nga gën a dëgmal Yàlla, gën a wan ginnaaw àdduna. Koo xam ne bi nga yëgee yëg, bi nga delloo Sénégal, bi nga delloo États-Unis, bi nga delloo fu ne ci Afrique, bi nga delloo Europe, ci sa réew, ci sa dëkk, ci sa kër, yëgal nga sa bopp ne am na lu dollee ko ci sa jaamu Yàlla, wàññeeku ci bëgg gi nga bëggoon àdduna. Bëgg àdduna nag du ay sol gu rafet ak xeeñoo lu neex ak bëgg lu baax, déedéet. Mais bëgg àdduna mooy yëfi àdduna gënal la Yàlla, yëfi àdduna gënal la Yàlla. Boo nekkee ci ngénte, nekk ci céet ba julli jot, doo bàyyi yebbi yaag ñu ne woon du ko def ak ñu ne woon mënu ko, ba mu ko defee nu ñu def ga. Du la teye julli ji rek, dëddu nga àdduna, dëgmal Yàlla. Commerce bu dox ba, client yu la wër ya, bureau baak ñay xaar, du la teye boo déggee allahu akbar bàyyi ko fa dem julli ji. Dëddu nga àdduna, wan nga ginnaaw àdduna, dëgmal nga Yàlla. Loolu mooy màndargam dëddu àdduna. Mooy léppi àdduna du la gàllankoor bu la Yàlla soxlaa pour nga jox ko li mu moom. Du marché ba nga ne, du bureau ba nga nekk, du tool ya, du dara. Waaye lépp loo nekk ba dégg allahu akbar nga seppi ca sa loxo, ndax noddukat bi loolu la la wax, li nga nekk Yàllaa ko gën a màgg. Allahu buur Yàlla akbar moo gën a màgg li nga nekk. Nga bàyyi la nga nekkoon dem julli ji, dem jaamu ji sa borom. Loolu màndarga buy wane ne yow sa aj nangu na la.
Waaye bu fekkee da nga jógee ko ci aj gi ñibbi ci sa réew te sa comportement dara changé wu ci, surtout mbokk jigéen ñi ñu bàyyi ci xel. Sa kol gi bu la màkk rek booleeg moom, waaye sa kol gi sa giirub dund na la booleeg moom. Waaye yow yaay ajaa bi, bi nga nekkee ajaa nga ñibbiwaat lemmiwaat sa yére ya nga amoon yépp ba nga ajagul, fi nga aji amul effet bu mu def ci yow. Bi nga ñëwee dañ ne la bi ngay armal sa cër yi dara bu mu feeñ, muurul ba muuraale say loxo. Soo ñibbee loolu saxoo ko ba ba ngay wuy ji sa borom. Bul dellu mukk Sénégal wala foo nekk ci àdduna di jëlaat gerefaas di ko teg ci sa bopp, wala ngay jëlaat mees di ko teg ci sa bopp. Munoo jógee ci loo jëlee ngërmandeel Yàlla di def lu lay jural merum Yàlla. Yenent bi moo ne Yàlla rëbb na képp kuy meesu ak ka koy mees. Yàlla rëbb na leen, laana allahu alwasilata wal mustawsila. Yàlla rëbb na képp kuy jokk kawaram ak ki ko koy jokkal, ñoom ñaar ñëpp Yàlla rëbb na leen. Kan moo bëgg ci nun Yàlla rëbb ko? Xam ngeen rëbbum Yàlla mooy lan? Ci misaal, mi ngi mel ni nga am benn janax ju la sonal ci sa biir kër, nga gàddu yet di ko wër. Janax ju la sonal ci sa biir kër, nga gàddu yet di ko wër. Loolu mooy yaa ngi rëbb janax ji. Misaal mu ndaw la nag ci rëbbum sunu borom, Yàlla ñu si Yàlla musal. Te bi nga ajee doon nga xaritu Yàlla. Wax naa leen ko keroog bi ñuy umra ji, délégation sunu borom la ñu Yàlla tuddee. Sama yaram day daw su ma rombee gis ñu bind di tatagal xujjaaja baytullaahil xaraam. Yéen ñi nga xam ne yéen a aj si néegu Yàlla bi, ndaw kàddu gu rëy, tuddee leen duyuufu Rahmaan, yéen ganu Yàlla yi. Yow nga am occasion bu toll ne gane ji Yàlla, gane ji Yàlla, am occasion bu toll ne wër néegu Yàlla, wër néegu Yàlla, ba noppi nga jóge fa tolloo ak ki nga xam ne gane jiwul Yàlla, warul néegu Yàlla, warul am. Tiitur bi nga yóbbaale ñu lay wooye ajaa, sa attestation yi ñu bindal la ko ci ajaa diw, Alaaji nàngam, loolu bu mu nekk ci këyit rek de ak ci tur de, waaye dafa war a nekk ci sa xol. Nga yëg ne yow ajaa nga léegi ci sa xol, yëg ne Alaaji nga ci sa xol, mu yokk sa diggante ak sa borom. Loolu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax. Naka nga mën a jógee ci aj gi delluwaat Sénégal di sàgganee julli? Kan ci nun moo faat waxtu julli bi mu nekkee fii? Kan ci nun? Xanaa ko am ngànt. Waaye defe naa kenn xalaatul ñëw ba Màkka ne am na benn tisbaar bu ma julliwul wala benn tàkkusaan bu ma julliwul. Kon boo jógee koo Màkka, jàppal ne loolu dafa war a continuer, nga tuub mboolem julli goo mos a faat te fas yéene fay ko. Julli mbokk yi màgg na màgg gu toll benn waxtu julli boo bàyyi, boo aji woon Màkka 100 yoon Yàlla du la ko jéggal. Benn tisbaar bi nga majeure ak tey, benn tisbaar boo bàyyi, 100 aji Màkka du tax Yàlla baal la ko, danga koy fay. Soog di jéggalu Yàlla ngir mu jéggal la ko. Bi nga ñëwee aj si Màkka da nga armal. Lan mooy armal? Bi ñuy armal ca Médine lu ñu leen wax? Lu armal di bañ? Tuddal leen ma ci ñaar. Waroo laal parfum, ah, waroo dagg sawe. Ñaar yooyu baax na. Ndax biñ leen ko waxee am nañu ko ci def? Laal ngeen parfum, dagg ngeen seen we, lu tax ngeen bàyyi ko? Ndax da ngeen a armal, ñu ne leen dañ koy tere. Waaw, ku mën a bàyyi parfum ay fan, mën a bàyyi dagg sawe ay fan, sa giirug dund luñ ne Yàlla xaraamal na ko nga war ko mën a bàyyi. Màkka école formation la. Màkka école formation la. Sa digganteeg sa borom école formation la ci sa jikko. Màkka day yarewaat. Màkka day yarewaat. Am na ku ne ma ci ujaa ji bu ma delloo danaa gën a mën a muñ, ndax nekk mu woon ku mën a muñ. Ajaamat yi xam naa dana xam ku mu.
Dama nekkoon ku mën a defante, ku nangam nangam, waaye bu ma delloo danaa changer comportement. Ma ne ko yow màndargam aj mu na aj gu nangu mi ngi feeñ ci yow. C'est important. Ku ne ci yéen bi mu aj seeg léegi bari na lu ko métti de. Ah, kan moo mën a wax ne man bi ma aj seeg léegi dara méttiwu ma? Amul. Mais muñ nga ko ba tey nga toog fàtte lépp di sant Yàlla. Aha, sa giirug dund jàngal leçon wu muñ. Màkka war na la jox leçon ci ne man su ma delloo danaa nekk ku mën a muñ, ndax dund naa benn diggante, sonn naa lool, gëmmentu naa lool, mar naa lool, xiif naa lool, ma muñ ko. Benn temps laa toog mu jeex, ma fàtte ko. Àdduna jàppal ne sa dund loolu lépp lépp noonu la mel, loo muñ mu jeex. Te sun borom nee na inna Allaha maa sabirin, Yàlla seen borom mi ngi ànd ak muñkat yi. Waxul maa ngi ànd ak ñiy julli, waxul maa ngi ànd ak ñiy aj Màkka, waxul maa ngi ànd ak ñiy joxe azaka, waaye nee na inna Allaha, naka buur Yàlla, maa saabirina, mi ngi ànd ak muñkat yi. Te muñ mi ngi séddalikoo ci muñ ci kaw topp Yàlla, muñ ba doo mooy Yàlla, muñ ci natt. Ñett yi mooy muñ. Bi ngay topp Yàlla mu métti, danga koo muñ. Ci lan lañ jógee weeru koor ñëw ci aj, dañoo muñ lan? Xiif ak mar bëccëg bi yëpp, lum tàng-tàng doo naan, loo xiif-xiif doo lekk ba heure ndogu jot. Moo tax ñuy tuddee weeru koor sahru sabri, weeru muñ. Boo jógee ko ci weeru koor daf la war a jàngal muñ, war la jàngal patience, xaar, muñ. Tubaab yi patience lañ koy tuddee ci yenn définition yi, mooy xaaral, xaar. Li ngay muñ dafay am àpp pour mu jeex. Bu jeexagul mënoo koo forcer ba mu jeex. Defe naa keroog bi ñu jógee koo Màkka ba dellu mun na sunu benn fanu mun na boobu gannaaw tabaski, am na ñu bëggoon lool jant bi so, bañ xëy sànni ji jamra, bañ sàkk pexe. Waaye ndax tax na mu am? Sunu borom gis nga ne mu yéemee, da ngay bëgg mu jeex, mu ne la du jeex, fekk néew ma day jeex. Da ngay xaar ba ma ne day jeex, ma soog di ko jeexal. Munoo fexe ba mu xëcc waxtu yi. Tisbaaru gannaaw mun na bari na koy ñëw ci ujaay ji doyal na sëkk, lekk gu yéeme gaag, ran ca toilette yaag, waaw, paquetage ba. Ren mun na xaw naa doon Rëbës. Waaye ma ne na doon rëbësu bakkan yi, pas rëbësu jëmm yi. Am na yoo xam ne du wax, maanaam wax ko jotagul niñ koy waxee, après lañ ciy wax, danañ ci wax. Condition yi ci aj gi war na mën a changer nag. Waaw, war na mën a changer. Man nga ne boo ñëwee Màkka tàngoor bi mënoo ci dara. Man nga ne boo ñëwee Màkka dox ba sonn, di baagante, di dem di julli jeeg sànni ci jamraak nangam, mënoo ci dara. Waaw, yooyu doy na ci coono. Waaye buñ la ci bëggee booleel ngay raa ci toilette waxtu ngir soxla sa bopp ca mun na di lekk ñànkatang ak ay pooju ginaar yu nu baxal, yooyu moom yu mën a changer la d'abord, te dafa war a changer, ndax du gratuit. Ñëwuñ fi ñu nuy ganale di ñu di génne seen poche di ñu ko jox ba nu ñibbi. Bu doon dañoo paas ñëw Màkka, biñ ñëwee billet rek lañ dagg ak sunuy hôtel, luñ fi lekk ñoo nu ko jox ak lu nu naan, ñu ne kon lu nu am jël. Waaye ku ci nekk ci yéen dafa sonn ci liggéey, yeewu fajar, dang-dang yi ba am sa dara, jël ko dugal ko ci agence Muntazam, wala nga dugal ko ci Feltil Ari, keneen dugal feneen, ñu ñëw ca yowee nga dugal lañ jël benn 1 million nangam sànni la ko fële ca mun na, ne la boo demee fan ya nga fay def, ci ngay lekk, fa ngay tëdd ak fa ngay nangam. Loolu kay wax dëgg fa Yàlla war nañ la mën a tegal nag condition yu tane ci sa nekki. Waaye benn espace bu ñu yaatalul, benn base, nombre de base bu ñu doon jox ujaa ji di yokku, ñuy jël base yi di chargé ay matelas ba kenn amul foo tàllal sa tànk. Yooyu nag lu ñaan pesum kanam la, borom a koy fajal boppam nag. Waaw, du Yàllaa ñu koy fajal ci waxin. Waaye yooyu yëpp dund nañ ko, muñ ko. Leçon biñ ci jëlee mooy, waaw, formation la. Nee naa nangami fanu mun na formation daara la, formation militaire la. Ku jaar ci formation militaire boo demee dund ko doo ko yëg.
Boo jaaree ci formation daara bu ñor, boo ko dundee doo ko yëg, waaye du ñëpp fa jaar. Léegi boo fa jaarul jóge fa nag, yow jëlee fa attestation wu jaar naa daara ak jaar naa bàngoo ci sa dund, ba yu bari nga mën koo dékk mu bañ laa yëngal. Jamono dafa bari ay tentation, dafa bari yu métti, dafa bari yu la mën a déstabiliser. Am na yoo xam ne boo ko dundee dafa war a jur benn force ci sa xol ba lu ñëwati nga mën koo supporter. Loolu ci leçon yi nga xam ne ñi ngi ko war a jëlee ci aj gi la, yóbbaale ko. Beneen bi mooy bi ñu armalee, dañoo wax li ñuy def, ñu nangu koo def. Bu ñu armalee, bu ñëwee dañuy war a wër kaaba gi tàggatoo, nga ñëw nangu koo wër. Amoo choix, mais dañ la recommander nga def. Doo ñëw ne ñetti yoon laay wër kaaba gi wala ñeenti yoon. Ñaata yoon nga ko wër? Lu tax nga wër ko juróom-ñaari yoon? Loolu lañ la sant. Jàppal leçon boo yóbbaale ci sa réew mooy man ndekete du may tànnal sama bopp ci jaamu Yàlla lu may def ak nu ma koy defee, mais dama war a laajte xam nan lañ koy defee, ma defee ko noonu. Borom Laxdari daf la wax ne wala yaxillu lahu an yafaala fi'lan xatta ya'lama xukma Allahi fihi. Daganul ci mukallaf muy jëf benn jëf ci diine lu dul ne xam na àtte Yàlla ci jëf ja ba noppi soog di ko def. Nga ne ko xawma, mu ne wa yasalil ulama, boo xamul nga laaj ñi xam ñu wax la. Waaye Yàlla kenn du ko jaamoo ci làmbatu. Ñëw naa Màkka rek, ñi ngi wër kaaba gi, xaw ma ñaata yoon la, naa wër rek ba sonn bàyyi. Déedéet, da ngay laajte ñu wax la na ñaata yoon nga koy wër, nga wër ko ñaata yoon yooyu. Ba nga fa jógee loo def? Da nga julli fan? Ñaata ràkka? Lu tax defoo ko benn? Ndax ñaar lañ la sant. Lu tax defoo ko ñeent? Pourtant bi nga wëree ba pare sa yaram tàng na de. Man nga ne sama yaram tàng na, xaaral ma jullil Yàlla sant ko 10 ràkk. Mais santuñ la ko, ñaari lañ la sant, nga def ñaar yem ca. Boo paree foo dem? Safa ak Marwa ñaata yoon? Man nga ne sonn naa de, bi ma wëree kaaba gi ba noppi sama tànk yi day métti, Yàlla dana ma comprendre, xaaral ma def ko ñaar. Xam nga baat boobu dañ koy dégg Sénégal, Yàlla dana nu. Waaw, li tax Yàlla comprendre la fii Màkka di la comprendre Sénégal? Fii kay la nu Yàlla waroon a gën a comprendre, ndax dañoo sonn. Jugee ko ci dox 20 kilomètre ñëw ñu ne la faaw nga wër kaaba gi. Anecdote yi sax moom téemaa tëb anecdote yi. Ah, Adja Mateeg Adja Wuli Wata seen ujaaj yi ren bëri nay anecdote de.
Mais ay jàmbaar lañu nag.
Waaw, am na ci koo xam ne sama kal la, moo tax anecdote am faaw ma nettali ko. Dañoo dox ba yegg si génn tunnel yi, mu ne ma oustaz fi ñu nekk nii fan la? Ma ne ko Màkka. Mu ne ma non oustaz, waxoon ñu woon lii. Ah oustaz, mun na lañ war a dellu, ñu waxoon buñ sànnee jamra dañuy dellu mun na. Ma ne ko déet waay, il faut dañuy wëri kaaba gi. Mu ne ma non, xanaa sax balaa ñoo wër kaaba gi ñu nelaw. Nelawoo gu ñu nga bëgg ñoo wërloo kaaba gi. Non, dañu war a dem nelaw, dañu waxoon buñ sànnee jamra dañuy dellu mun na. Ma ne ko ah, pexe amul de, dañuy wëri kaaba gi de. Mu ne ma yow lii wane na sax li ñuy def du noonu, mooy ñi ñu àndaloon ñëpp gisatoo fi kenn. Yaa rien. Ana waa ko saafo ma ne ko ah, ñu bëri dañoo tas. Mu ne ma moo lay wan ne dañoo war a ñibbi, dañoo war a noppalu ji. Ma ne ko ah, pexe amul de, dañuy wër kaaba gi de, waaye daal defe naa sàkk na pexe après. Ah, xam naa ne biñ ñibbisee hôtel bi ba dallu bi ngoon ngeen ne biñ dajee, mu ne maa ngi jéggalu de oustaz. Ma ne ko pexe amul. Waaw, mu ne ko pexe amul. Ah, yeneen yi nag moom sama ujaaj yi nga xam ne seen ree daa neexoon yépp, biñ yeggee Musdalifa nag moom fas kanama fa am nag, ku ma ci nuyu rek mu fas kanam ah, tey ma dee de.
Bi ma demee nag ba nga xam ne toog nañ une heure, une heure et demie nag, ma ne xaaral ma jug nag dem dalal leen, wax leen fiñ mujj. Waaye hee, tuuti ma ne teewoon maa toog. Man daal jege si naa ñenn ñi rek, ñu ne ma: "Mais oustaz, luñ fiy def? Ah, damaa feebar oustaz." Ma ne ah, yéen a ngi bëgg a saali, am na ñuy bëgg a saali de. Nga ca des ñëpp kenn reewul nag, ñëpp fa seen kanam. Ma ne hii, sama jàmbaar yi am na ñu daanu nag. Ah,
Ndax fii daral ba la ci biir kaar.
Daral ba waa.
Mu ne ndax fii daral ba.
Ah, waxoon naa leen ko kay, man kay newoon naa leen Musdalifa ak daral ñoo bokkaat. Ci laa ñëw daal ni Ahmadou, ah, ñun suñ xaar bus yi bu yeboo ñu sàkk pexe de, sama jàmbaar yi may gis daanu nañu. Waaw, ñenn ña ñëw ne ma man dama maa ngi sëqët, xaw ma lan ak lan ak lan, ba ne moom kay jàngoro yëpp Musdalifa lay feeñee. Ñenn ñu ne man d'abord sonn ma sax, mais poussière bi. Man leen ah, poussière bi nag ñëpp a koy noyyi de, ndax jeexum xeer yi ndeysaan. Te li waraloon xaar bi yëpp mooy bëggoon a ut rek lu tane, ndax dañoo diggoon nañu 1 heure du matin la bus di ñëw pour yóbbu ujaaj yi. Ah, ku war a ami bus pour nga xaar ko moo gën a sedd ngay dox. Waaye bi ñu xaaree ba 1 heure di jot, wax dëgg ñu gis ne nag situation yi laaj na jël say responsabilité, ndax ñun ñëw nañu toog ci suuf dallu ay une heure et quelque, ba heure boobu am na ñu des Arafa wala ñibbisi. Gis ngeen ñun ba ñuy génn am na bus yuy wàcc. Ñu ne bu ñu fi nekkee di xaar bus 4 heures du matin lañ jël, kon nañ dellu ci sunuy baaxu maam rek. Loolu waral ñu jug dox. Waaye daal tabaarakallaahu, am na ci koo xam ne moom dañoo yegg mun na ma koy tooñ ne ko am na ñoo xam ne naa leen bindal diplôme mu saalit, fekk mun na it seddut, mu ne ma bindal. Ma ne ah, xaaral ma noppi nag, te li yaram yi seddagul. Ma ne fàtte naa ne tooñ tooñ teel na, naa bàyyi bañ dellu màkk ndeysaan. Waaye pexe amul, doomu aadama la Yàlla bindee noonu. Ah, buñ demee tamit ba mun na di jeexit nag, ah, foofu nag la mbir yi yaram yi gën a tàngee nag. Am na ci kenn ci sama ujaaju étranger yi, moom dama ñëw, mère Diarra, ana mère Diarra? Mère Diarra dama seen ma dugg ci tànt jigéen ñi ne mu ne ma: "Oustaz, kaay yow, kaay." Ma ñëw ne sama star bi, mu ne maa ñun kañ la ñuy ñibbi ñun? Ma ne ko: "Mère Diarra, xanaa déggoo annonce bi ci rajo bi?" Mu ne man kay dégg naa ko. Mu ne ko lu ñu wax? Mu ne dañuy wax dañuy matal 3 fan yi. Mu ne ko loolu la. Mu ne waaw, man kay baax na, man lu ngeen wax rek dama bëggoon a leerlu rek. Waaye bi ma ne ko dañuy matal 3 fan yi, ki mu dendaloon ba ma xoolee ba rege juma, damaa xool ci biir bët ba du mooyu. Ma ne ah, tabaarakallaa, lépp mbégte la, ah, lépp mbégte la ndeysaan. Yàlla Yàlla dolli suutura. Anecdote yi moom boo ko toppee du jeex. Su ko defee kon loolu yëpp dañuy toog di ko fàttalikuwaat di sant Yàlla. Moo tax ma waxoon leen bi ñuy jógee mun na ci bis bi ne leen léeg-léeg nga sonn ba mere koo xam ne moo la gën a sonn sax te yëgoo ko, koo xam ne lim doon def ne effort pour nga bañ a sonn yëgoo ko sax. Man mun na ren yemuma rek ci waañ wa, waaye dama ci boole toilette ba. Waaw, ñëw pour organiser toilette yi, daanaka sama genn wàllu temps mun na yëpp fa laa ko def, ndax dama ñëw gis situation yi mu répété waat. Booy ñëw pour rang da ngay xaar taxaw ci benn buntu, trois personnes war cee rang. Léeg-léeg nga taxaw di xaar trois personnes, am ku jógee koo fële, am ku njëkk a génn, mu njëkk laa dugg te yaa ko njëkk ci rang bi. Man leen philosophie rang du lii. Bu fekkee dañoo defi rang, bu ñëwee rang bi ne continuer. Ajjuma bi ñu yeggee ci ajjuma ji, heure xadara jot, ma dem di waaj. Bi ma ñëwee gis situation yi, ci laa wax ak ñi fa nekk, ñu nangul ma, am kenn ku ma ci jàppale. Ma ne boo jëlee 1 ba 9 fi la toilette di xaajee, nañ ko organiser ci rang bi ba ku jiitu ci rang bi 1 ba 9 yaay priorité. Ñu def ko, gis rang bi gaaw lool.
1 ba 9 ki nekk ci kanam, 1 ba 9 bu ubbeeku mooy dem dugg. Ñu def noonu rang bi di dox, rang bi di dox, mënatuma faa jóge nag. Waaw, fa laa taxaw ba heure xadara jeex, ba bi ñuy julli timis mënuma fa jóge. Gannaaw julli timis laa fa soog di jóge. Waaye Yàlla defal nu sutura ba ñu réussir ko. Même bi ñu demee après noonu lañ organisé woo ba ku ñëw ci côté góor ñi ci benn toilette bi mooy bu féete woon ak fi góor ñi nekkee. Ñun sunu côté yëpp noonu lañ organisé woo ba bañ fay jógee. Yeneen côté yëpp ci xaw bi fa mooy fëgg ay bunt, xaar bi yàgg na, may leen nangam. Ku ñëw mën a leen sax bokkul ci wor ma ni nekk ci bunt nga koy fëgg. Ku ne xamoo luy ngàntam ba tax mu yàgg fa, bàyyi ko. Mais buñ toppee rang bi organiser ko, doo xam ku yàgg ci bunt ak ku fa yàggul, ndax bu ubbee ko rek nga dem dugg. Te bu ñuy wax fu nuy suturloo, sutura la, ndax foofu noonu la tudd, fu nuy suturloo noonu la tudd. Après biñ fa jógee laa yëgaat loo xam ne nii, yoo xam ne yëpp wax dëgg yu ñu mat, yu mat a joyanti la nag. Waaw, yu mat a joyanti la. Am na koo xam ne léppi mun na, mën na koo muñ ba mu des nag ya nga xam ne moom mooy soxla sa bopp ci toilette yi, ndax sa heure jaamu Yàlla ci la aju ak la ca aju yëpp. Yal na Yàlla dolli sutura. Yooyu boole ko séddale añ yaag yu ni mel, yooyu yëpp pour ñu jàppalanteeg mbokk yi pour mu woyof la. Waaye léeg-léeg nga yenu yooyu yëpp nag ñëw fekk kanam yi ñu fasal la ko ngir coono ya ndeysaan, rawatina tàngoor wi. Waaw, tàngoor wi moom mujj na sonnal ñenn ñi lool sax nag. Waaye fekk na boobu kilim yi tàkk-tàkk goo xam ne yëguñ ne il faut ñu fay ko taalaat ko. Ci côté góor ñi loolu laa mujj trouver ne solution mooy dañuy fay kilim yi tuuti taalaat ko mu soog ni nag tàmbalee seddalaat. Waaye soo ko bàyyee noonu bu yàggee dootul seddala ci dara. Loolu biñ koy découvrir fekk nañu fay waaj a jóge. Waaye yooyu yëpp nag jullit bi bu ko dundee war na am lu mu def ci moom nag. Waaw, war na am lu mu def ci moom, ndax loo xam ne mosoo ko dund ci sa dund la. Am na ñoo xam ne ba ñu gëjee ñàq, ñàq bu tegaloo kenn xamul kañ la. Fee nga ñàq bay siit di fomp te amoo pexe, mënoo demal sa bopp, dañ la dëj fi ñu la dëj, mënoo faa jógee, fekk newuñ la jugal nga dem. Kon mbokk yi, leçon yi ñu jëlee ci aj leçon yu bari la, waaye bi ci gën a rëy mooy aj gi buñ ci jógee na yokk sunu digganteeg sunu borom subhaanahu wa taala ci jaamu ko, waaye na yokk sunu digganteeg sunu jëflanteeg sunuy morom ci mën a muñ, ci jàppalante, ci dimbalante, ci xajoo ñëpp. Ko amuloon lu dul néegam, tey nga bokk ak nit ay néeg weer wala lu ko jege, boo fa jógee ne mënatumaa bokk, man nga ko, danga koo nangootu la def. Nga jógee ci néeg bokk baas yaag 200 personnes, 300 personnes, soo fa jógee koo ne mënatumaa bokk ak moom, yow yaa ko bañ, waaye man nga ko. Boo jógee ci aj gi war na def ci yow solidarité, mën a dimbalanteeg say mbokk, mën a dimbalanteeg sa morom, ndax aj gi lépp jàppalante la. Ñi nga bokkal néeg, ku ci nekk bi nga bokkeeg moom néeg yaa ngi bokkalan jàppalanteeg moom nangam. Ku ci feebar yaa ngi dimbalanteeg moom, ku ci mënul yaa ngi dimbalanteeg moom, ci massawu ko, ci boo yeewoo nemmeeku ko. Waaw, soo demee noonu nga war a mel ak say dëkkandoo ci biir kër gi, noonu nga war a mel ak sa dëkkandoo ci koñ bi. Koo tane dimbale ko ci sa alal, koo tane dimbale ko ci sa doole, koo tane dimbale ko ci sa xel, xelal ko. Boo jógee ko ci aj gi, aj gi war na yokku ci yow def lu la Yàlla santul muy naafila, ndax bi nga ñëwee aj si ba noppi umra nga, te bu la neexoon nga ne sama farata ngay yem, waaye def nga lu tudd sunna. Kon boo jugee ko ci aj gi loo doon naafila yokku. War nga tàmmal sa bopp di yeewu guddi di naafila. Kenn waratu la nekk aja wala waroo nekk aja ak Alaaji buy biddanti, war na jeex ci yow. Man nga rëcc la nag, waaye warul nekk programme. Programme damay nelaw ba heure bu ma neexee ma yeewu julli, déedéet, ndax fii loolu amu fi. Heure bu nekk la ñuy dagg say nelaw ngir ne nodd nañ julli jot na. Léeg-léeg benn une heure de temps ngay nelaw wala 30 minutes, daal di jug dem jàpp, gàddu sa sijaada dox dem julli ji. Loolu boo jógee ko ci aj gi war nga cee góorgóorlu ba bul yem ci say farata, waaye yeewu guddi di naafila. Bu saalixiin lañ ko tuddee, aaday ñu baax ñi.
Ñi nga xam ne ñoo bëgg Yàlla bañ tuddee leen ñu baax fa Yàlla, dafa bokk ci seen baax mooy dañuy yeewu guddi di naafila. Soo jógee ko ci aj gi, war nga yokk dox dem di julli ji. Foo déggee ñu nodd ci jàkka ji nga dem julli ji, rawatina ñiy góor. Waratoo nekk Alaaji buy jullee sa kër te dégg jàkka ji nodd, ndax fii defoo ko. Heure buñ noddee nga dem ci jàkka ji julli ji. Kon boo delloo Sénégal am nga formation wu miin naa dem julli ji ci jàkka ak mbooloo. Bi nga ñëwee fii yokk nga say zikr, yor nga sa kurus di wérdu, yokk nga say jàngal xuraan. Boo delloo Sénégal warul coupé, waaye nga yokk lépp loo doon def ci zikkar ak ci jàngal xuraan. Soo jógee ko ci aj gi war nga ko yokk. Waaye boo jógee ko ci aj gi lépp luñ ne la day far bàkkaar, war nga cee góorgóorlu, ndax boo ñibbee Yàlla defal la aj gu baax, aj gu nangu, loo amoon ci bàkkaar set nga ci ba mel ne xale bi soog di judd. Loolu la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Képp ku jógee koo ci aj, sunu borom defal na la farug bàkkaar ba mel ne keroog bi ngay soog di gane àdduna. Kon mbokk yi, leçon yooyu la nu tënkoon ci yi nga xam ne danañ ko jëlee ci aj gi ngir war ko yóbbaloo bu nu delloo. Bu ñu la nag boo delloo war nga dëgmal Yàlla, war nga wattandiku bëgg àdduna. Ah, boo demee rek nga bàyyi xel ci nganale yi. Am na koo xam ne Iblis ci nganale yi la koy yàqalee ajam. Naka la ab ajaa war a jógee Màkka, góor gu la daganul ñëw di la nuyu di la teg leex ne day barkeelu? Barkeelu wala bàkkaaru? Barkeelu wala bàkkaaru? Du barkeelu de, bàkkaaru la. Sa loxo bii boo jógee ko ci aj gi, góor gu la daganul waratoo ko ko jox. Ndax Yonent bi nee na jigéen bi la daganul tamit mu yóbbaale Alaaji. Alaaji damay ziyaar, Alaaji damay barkeelu, na yem ci na toog sa wet, tàllal loxoom nga ñaanal ko Yàlla. Nee naa loolu rek war na tax loo dund coono ci aj gi nga muñ ko, ndax foo dugg ba foo xam ne soo fa ñëwee ba jóge fa ñu lay ziyaara ngay ñaanalaate. Loo dund war ko muñ te ñaan Yàlla mu nangul la. Fii rek ngay jógee ñu lay ziyaara ak di la ñaan loo Yàlla. Dëkk boo xam ne boo fa jógee tiitaru ñu lay ziyaara ngay yóbbaale ak di la ñaanal Yàlla, du lu ndaw de, lu rëy rëy la. Ziyaar boobu nag ak ñaan Yàlla boobu na yem ci ku ñëw toog nga jox ko zam-zam, jox ko luy sëri caam, mu tàllal loxo nga ñaanal ko. Waaye bum la taqal, conserver sa aj gi mel ne da nga set, te jàppal ne ku la warta nuyu di la nuyu dalay taqal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nu ziyaare fële ca Madinatul Munawwara moo wax ne ku jël sa loxo jox ko ku la daganul, bàkkaar bi ngi ciy jëlee, mbugal miñ la ciy teg moo gën a sedd ñu jël rab bu weñ teg ko sa bopp daaj ko ba mu jeex. Nee na ma jël sama loxo man sallallahu alayhi wa sallam jox ko jigéen ju ma daganul, ñu jël rab bu teg ko sama bopp bi dóor ko ba mu sedd, moo ko gën a woyof li muy métti métti mbugal ma ca ka joxe loxo di jëlee ëllëg ci kanamu Yàlla. Moo tax mu ne du ma jox loxo jigéen ju ma daganul. Xam nga ñu bari aayaluñ ko, dañaa la noo man sa càmmiñ laa, ah na doon sa frère, sa borom kër, na doon sa soxna, sa doom, na doon sa nàngam. Ñooñu nga xam ne sharia mënuñ la takk, mënoo leen a takk yow muy góor, ñooñu nuyu leen daganul ak dagan na, akolaat leen dagan na. Waaye càmmiñu yaama neex, man sa càmmiñ rek laa, bu la joxee loxo ne ko nii, boo tilimee sangu ba set, sol sa yére weex tàll, da ngay xool fi ngay toog ak li lay laal. Misaal moomu leer na. Boo sangoo ba set laa wax, sol sa yére yu weex tàll. Xam nga bari na ajaa yoo xam ne seen yére yu weex yi bu ñu demee bañ ne avion baa ngi waaj wàcc lañ koy sol. Lu tax loolu? Dañoo bañ mu froissé tax. Ah, léegi sa yére biir yi nag, maanaam wax naa leen ko keroog ca mun na, fan laa ko waxee woon, du mun na Arafa.
Lu ma leen waxoon ci tilim tilim yi, yére yu tilim yi, yaram yu tilim yi, lu ma leen ci waxoon mooy génne lan? Mooy génne suñ tilim tilim yi ci biir lay mooy génn. Yàlla dafa bëgg boo gisee ñu ne ñu bàyyi leen seen tilim yi, tilim leen, xeeñ leen. Bàkkaar dafa tilim, dafa xeeñ. Loolooy génn, ñu ne la ba ko ci nga supporté ko ngir sa yooyu di génn ci sa yaram di màndargaal lu néew ci tilim tilim yi ci sa biir. Soo noppee ca aj ga noonu la sa tilim tilimu biir yëpp di génne, nga set wecc ak bàkkaar ak lépp luy taq-taq. Gannaaw boo sangoo noonu nga raxasee mbooleem luy taq-taq yi nekkoon ci sa biir. Waaw, yow nga sonn dox ay kilomètres yu dul jeex, ba nga noppee sax feebar nga, sëqët, yaram bi tàng, nga am fatiguement général ngir rek am ngërmande Yàlla ak njëggalu bàkkaar. Yow nga delluwaat ku toog ci ay kilimam doon lekk ba suur naan ba màndi nar la ko yàqal ci benn fan ci turu nganale bañal. Seytaane dafa sew de, du ñu bàyyi nag, du ñu bàyyi de. Xeer yi ngeen ko sànni fii mi ngi ñuy xaar Sénégal, moom it sànniwaat ñuy xeer Sénégal. Seytaane mi ngi dajale jamra yëpp toog di nu xaar. Booy wàcc mu tàmbalee jamra la yow it aéroport lay tàmbalee, ñu lay teertu si, mu ne aca aca nañ la akolaat, nañ la jege, nangam nangam. Pexeem seytaane la, ñu bàyyi ci xel. Am na loo xam ne yaay am sa fayday bopp pour lan, ngir lan. Dama mos a dem Allemagne 2013, am ku ma àndal, naa koy faral di tooñ ci ne caam, muy am fu muy visiter ci benn kër pour njabootam, ñu àndandoo. Am ñoo xam ne ay defe naa aide sociale lañ leen di dimbalee, xaw ma. Léeg-léeg boo yoree xale yu ndaw ci Europe dana ñëw di la jàppale pour xale yi, léeg-léeg booy génn ak ñoomam yu ni mel, ah assistance sociale yi. Ah ñu ànd ni dem ba ci kër gi, biñ taxawee mu ñëw nuyu kinne, mu jox ko loxo, ku jigéen la, mu ñëw di ma nuyu, ma bank sama loxo. Ma gis ko muy kaas kaas yi métti di wax ak kinne, kaas yi métti lool. Kinne mujj wax ak moom lenn rek mu noppi. Après ma laaj ko lan la, mu ne moom de da doon métti lu tax mu jox la loxo nga bañ koo nuyu. Ma ne ko lu tax waxatul? Mu ne dama ne ko yow xam nga benn xeet bu nekk fi Allemagne boo xam ne duñ nuyu kuñ xamul, sañoo leen sax a nuyu, duñ jox loxo, maanaam ñoom genre royaume lañ, xaw ma daal ban xeet lañu, boo xam ne du n'importe qui la ñu nuyu. Mu ne ko bien sûr, mu ne ko kooku ñu mel noonu la ci Sénégal. Ma ne ko mu jeex tàkk rek. Waaw, boo fa nekkee naan ko Yàlla ak diine ak yooyu day compliqué. Waaw, léegi bu amee nit ñoo xam ne ku leen xamul du leen nuyu, duñ nuyu ku nu xamul, ngir na ñoom seen benn honneur moo leen may lu mel noonu. Waaw, naka moog yow jullit bi nga xam ne nii sa borom moo la ko tere, sa yenent moo la ko tere, ngay ut lu neex ma Sàmba ak ut lu neex ma Demba. Loolu ñu bàyyi ci xel, nganale kenn terewu, terewuñ ko de. Yóbbaale sërice kenn terewu, lu baax la. Borom Ibnu Asir mi ngi ko tuddee hadiyatu surur ilal aqaaribi wa man bika yaduur. Soo jógee koo Màkka, yóbbaaleel sëricey mbégte ci say jegeñaale ak képp koo xam. Bokk na ci li nekkoon aada ci jamonoy saxaaba yi, ku jógewaan Màkka dañuy rey lu mel ne gëlëm wala nag ngir teralee la ko. Kon xamoon nañ nganale, waaye xamuñu woon yàq ak puukaréew. Ñu bàyyi ci xel, ñi yàq suñ borom dane mbokki seytaane lañu. Innal mubadirina kaanu ixwaanu shayatin wa kaana shaytaanu li rabbihi kafuura. Ñi yàq mbokk seytaane lañu, te seytaane dafa weddi sunu borom subhaanahu wa taala, Yàlla buñ bokk ca ñooña. Kon loolu moo doon recommandation yi ñu daanelee ci tawaaful widaa, ni ñu koy defee, joxe attestation yi insha allahu taala. Tawaaful widaa mooy waru tàggatoo, baat bi noonu la tudd, waru tàggatoo. Kan la ñuy tàggatool? Kaaba gi. Kuy tàggatoo mooy ku bëgg a ñibbi. Baat bi jàppal noonu rek la tudd, lu simple la. Baat bi ni mu tudd noonu, ni nga ko déggee waru tàggatoo, noonu tamit la tudd. Ku tàggatoo ba noppi ne da ngay ñibbi. Moo tax ñuy bàyyi bay jeexal aj soog di ko def. Yenn boroom xam-xam yi dañ ne farata la, Yenn madhab yi dañu wax ne waru tàggatoo farata la. Ba yegg nañ ci ne boo ko bàyyee da ngay tuur deret. Boo ko bàyyee da ngay tuur deret ñenn ñi. Waaye sunu école madhabu Malik dañ ne lu ñu sopp la. Am na ñu yegg ci ñoom ba def ko muy sunna, waaye du loo xam ne boo ko bàyyee benn daan dala cee war. Waaye nag def ko lañ la sant. Ki defutoon waru bisu tabaski muy tawaaful ifaada ba ñu toll fii mën na ko def, boole koog waru tàggatoo gi mën na nekk. Waaye ñun ci sunu biir groupe amu ci ku mel noonu. Kon ñun ñëpp bu ñuy dem waru tàggatoo la ñuy def. Bu ñu demee juróom-ñaari wër la, góor ñi lu leen neex sol, interdit wuñ, waxuñ leen ne lii ngeen di sol ak bu ngeen sol lii. Du ñu armalu, bu la neexee nga tuuroo sa parfum, waaw, lu la neex sol. Boobu leer na. Wër du changé lim bi, juróom-ñaari yoon la, du changé. Bu nu wëree ba noppi julli maqaama Ibrahima, amul dox Safa ak Marwa. Am na ñaanu tàggatoo nag. Bu ñu demandoo wërandoo ñun ñëpp te réeroowunu, danañ taxaw defandoo ko. Loolu laay recommandé ñëpp ñiy wëri. Ku ne miin nga kaaba gi, mën nga demal sa bopp, mën nga wëral sa bopp, mën nga ñibbil sa bopp. Mais li may recommandé mooy bu ñu réeroowul ñu demandoo, wërandoo, ñaanandoo. Yërmande Yàlla ak xéewalam day ànd ak mbooloo mi, du ànd ak beru. Yërmande Yàlla ak xéewalam mi ngi ànd ak mbooloo mi, yadullahi ma al jamaa. Am na loolu bu ko Yàllay joxe mën na ko jox ku wër ku nekk, waaye nag am na lu muy joxe lu ëpp ka wërandoog ñëpp. Ñu wërandoo ba jeexal, taxawandoo, ñaanandoo. Su ko kaaba gi lii bëre woon ko, ku ne ci nun day ñëw ba fi tolloog buntu kaaba gi ak xeer bu ñuul bi muy xajarul aswad, mu jël dënnam bi nii wéer ko fa, teg loxoom kaaba gi mel ne ku koy akolaat di tàggatoo ak moom. Da ngay tàggatoo kaaba gi, foofu la ñuy tuddee multazam. Da ngay tàggatoo kaaba gi mel ne kuy tàggatoo nit. Yëg-yëg boobu ngay am booy tàggatoo ak moom. Loolu mooy tàggatoo. Tàggatoo boo xam ne dafa war a nekk lu mel ne lu triste, du daw yaram. Di tàggatoo koo bëgg, koo miin, koo sopp, bëggoo tàggatoo ak moom, mais mënoo ñàkk tàggatoo ak moom. Ngay tàggatoo ak moom ba booy dem, borom téere dañu la wax ne bul dem rek wan ko ginnaaw rek dem de, déedéet. Mais da ngay gestu di ko xool, léeg-léeg nga delluwaat sa bët, gestuwaat di ko xool ba sa bët mënatu koo gis. Waaw, noonu la ñuy tàggatoo ak kaaba gi. Yëg-yëg boobu da nga koy am booy tàggatoo kaaba gi. Am na ñaan goo xam ne nii ñaan gu gudd la, moo tax ma ne ñu defandoo ko. Bu fekkee amuñu occasion wu mën a taxaw ñaanandoo ko, wala mën a dem ku nekk ñaanandoo ko sa, ñaanal ko sa bopp, ñu taxaw ñun mbooloo ñu ñaanandoo ko. Ñaan gi mooy pour ma jàng ko pour wane ne nekkul loo xam ne lu gàtt la. Allahuma albaytu baytuka wala abdu abduka wabna abdika wabna amatika, xamaltani ala ma saxarta li min xalqik wa balagtani bi nicmatika ata aantani ala qadaai manasikika, fa in kunta radayta anni fa zidni minka ridan wa illa fa munna alayya bilqabuli wa rida min mahdi fadlika ya dal fadli alazim. Ha ana munsarifun bi iznika gayra mustabdilin bika wala baytika wala raghibin anka wala an baytika. Allahuma fa ashibni alaafiyata fi badani wal ismata fi diini wa ahsin munqalabi warzuqni taataka ma abqaytani wajma li xayray dunya wal axira xayray al axirati wa dunya innaka ala kulli cheyin qadir. Allahuma arzuqni al awda ba'da al awdi al marrata ba'da al marrati ila baytika al haram waj'alni min al maqbulina indaka ya dha al jalali wal ikram. Allahuma la taj'alhu axira al ahdi min baytika al haram ya arhamar rahimin. Ñaan gi am na solo de, ñu ñaan ko fa. Su ma leen waxoon li muy tekki yépp, li nga bëgg a wax Yàlla yépp wax nga ko ko, ba ci ñaan ko sax mu yombalal la nga dellu si. Ah, bu Yàlla dogalee nag ñuy wër gisante wuñ, nañ jàpp ne bu ñuy ñaan ñun ña gisante ñépp duggaale nañu ca biir. Waaye bëggi nelaw bu mu yóbbee kenn nga ne naa gaaw pour def wëru tàggatoo.
Wër bi noonu la tudd, maanaam buñ ko defee ñun defandoo ko pare nañ. Lu ñuy defandoo nag buñ manee noonu rek la tudd, waru tàggatoo, buñ manee nañ ko defandoo.
Mais est-ce que dana am dana parce que gars yi policier bi duñu la bàyyi quoi, boo bëgg a taxaw am temps pour ñaan duñu la bàyyi.
Waaw, ça dépend. Daan nañu am temps bu ñu wëraan ba noppi ñu taxaw ci benn bërëb boo xam ne du nekk jaarukaay nit ñi, ñu taxaw fa ñaan. Daan nañ ko am. Ñaan bi waaw mën nañ ko dugal après ci groupe bi incha allah. Su ko defee
Sinon mënoo ko ñaan dernier tour bi quoi, dernier tour bi booy def septième tour bi quoi.
non, boo jeexalee, boo demee ba jeexal sa tour nga koy def. Li ma doon wax nii mooy lim bind nii ne boo paree da ngay nuyu ajarul aswad fóon ko, mooy loolu ñuy def noonu rek ci kàbbar yi soo fa mënta yegg. Mu ne faqad karihal ulama dalik waaw wala tamshil qahqari ila dahrik, bul dox di arrière, dañ ko tere, bul dox di arrière, bul wat buñ ne wax tàggatoo da ngay dox di arrière, mais da ngay dox di gestu, di dox di dem di gestu. Mu ne ngay métit lu tàqalikoo gi ngay tàqalikoo kaaba gi, waaw, waaye jàppal ne yaa ngi génn ci bërëb bi ànd ak njéggalu Yàlla am wóolu ne wóolu, maanaam boo tàgg kaaba gi ba noppi bul hésiter naan ndax Yàlla nangul na ma nangulu ma, dogul ne Yàlla nangul na la. Booy def mën nga ne est-ce que Yàlla dana ma nangulam déet, waaye boo defee ba pare dogul ne Yàlla nangul na la. Soo tàggale ko kaaba gi ba noppi dogul ne lépp loo ñaanoon Yàlla nangul na la ko, dogul tamit ne sa aj nangu na, sa umra nangu na, lépp Yàlla nangu na ko. Yow dogul loolu ci sa xol yow. Bu ko dog na ci sa làmmiñ, dogu ne na Yàlla nangul na ma xataan, dogu ci, waaye dogul ci sa xol ne Yàlla nangul na ma. Loolu mooy wóolu ne Yàlla mi nga ñaan nangul na la li nga ñaan. Loolu mooy li nga xam ne moom mooy waru kaaba gi tàggatoo. Boo defee loolu nag ba noppi, liñ la may luy delluwaat ci sa ñibbi la. Da nga fàtte woon benn kol boo bëgg a jënd, léegi daw jënd ko ñëw. Mais doo tàggu kaaba gi ba noppi ne xaaral ma dem visiter ci dëkk bi ndax suñ biis ñëwagul. Soo ko defee da ngay tàggu jiwaat kaaba gi. Boo tàggoo tàggoo la tudd. Doo tàggu kaaba gi ba noppi di visiter ji. Dama fàtte woon lenn lu ma waroon a jënd, jënduma ko, may nañ la ko nga dem jëndi ko ñëw gaaw, toog sa hôtel xaar sa bus. Su fi waxtu julli jotee te bus yi ñëwagul, may nañ la nga julli ji. Ban heure lañ wax la ñuy dem? La ñuy dem wëri kaaba gi minuit. Ah, boo demee minuit wër 2 heures du ñu pare nga dellu si. Ñu toog ñu ne ah bii si ñëwagul. Te attention ci suñ bii nii damay wax rek pour exemple, waaye attention sax ngay dem di julli ji ci xaram bi, buñ ne bii si 5 heures lay ñëw, julleel fii ci hôtel bi. Mais exemple la bu may joxe. Buñ ñëwoon bii si mi ngi ñëw 11 heures ci bëccëg te wër nga kaaba gi ba ñibbi, dégg ñu nodd, man nga dem julli ji dellusiwaat ci sa hôtel te du yàq sa wër kaaba. Ñenn boroom xam-xam yi dañ ko à peu près ci bu matee bëccëg lëmmu wala guddig lëmmu, bu matee loolu, maanaam bi ñu jullee gee wala bi ñu jullee timis nga wër kaaba gi, demoo demoo ba 10 heures ci suba ñu ne da ngay dem nga wëriwaat kaaba gi. Mais lépp mi ngi ajuwaat ci circonstance yi nga xam ne moo lay permettre lu mel noonu. Tey am na yoo xam ne nii fii jamono toll, soo wëri woon kaaba gi même démb 10 heures ci suba war a ñëw, war a 10 heures ci guddi war a dem 10 heures ci suba, baax na, restel sa hôtel rek. Ndax lan? Boo naree jëlaat risque wu ne ah sama wër gi yàgg na, léegi 6 heures damay wëri, man nga mën na la jural bus yoo tardé, sa billet nga ñàkk ko ak yeneen i coono. Su boobaa nag lislaam li nga war a def def nga ko, yenn yi nga mën a bàyyi lanaan la bàyyi ko rek. Bu fi nekkaat di wër dëkk bi fu ne nga dugg fa ne yaa ngi am koy seeteeg koy nangam ak nangam, jeex na, bul seeteeti kenn, bul defati benn visite. Yow daal tàggu nga kaaba gi. Kaaba gi moom moo Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko, boo demee ba sa lépp jeex ci aj, sa dernière activité na doon tàggu kaaba gi, dernière activité. Bu ñu la nag loolu mooy sa dernière activité, leneen lu mën a ñàkk bàyyi ko fa, leneen lu mën a ñàkk bàyyi ko fa. Bul sawar ba ne wër naa kaaba gi tàggu ko ba noppi, xaaral ma demaat rek wëraat ko. Kon léegi la nga defoon bu njëkk ba tuddul tàggu, lu mujj li mooy tudd tàggu. Ku amul laaj foofu mën nañoo tëj tomb boobu incha allah te ñëw nag ci remise diplôme yi.
Question amul foofu.
Jigéen ñi nag lu ñu sol baax na wala ñu sol?
Loo ñu sol baax na.
Jigéen ñi.
Góor ak jigéen yëpp. Gannaaw góor ñi lañ wax ne lu ñu sol baax na, waxuma jigéen ñi. Na nëbbu seen yaram rek. Jigéen moom waxuma wëru tàggatoog beneen wër gudul wër, moom loo soxla sol baax na. Waxoon naa leen ku indi jasneer te ñeme ko ci tàngoor bi sax mën nga ko sol. Ko jaay ñi sant Caam rek ñoo ci sonal seen bopp ak ñi sant Taal ak yooyu. Waaw, sama armal bi kañ laa koy simi oustaz, sama armal bi, sama armal bi. Man leen hee, du ngeen góor ñi de, simi leen heure bu leen neexee. Armal gi ajuwul ci yére bi nga sol, mais yiñ la tere la armal la aju yow jigéen. Yal na Yàlla nangu lépp. Liñ waxoon ni lañuy jeexalee ci ku def, ku deful sax jàpp nga ne yow liñ la sant def nga lépp. Soo ko mënee rayal gàtt, même soo ko même boo deful ñu la sant, rayal gàtt nga yéene ko rek ne mën naa am nga def, ma def lu ma sant, luñ ma santul te yëguma ko, te defee ko fii yey gën. Defal ko sa bopp wala nga recommandé. Fii nag defal ko sa bopp amatul, recommandé moo am. Nga ne kat recommandé naa, danaa génnee benn hadiyu ngir rek mën naa am xëy na def naa luñ ma sant, luñ ma santul te yëguma ko. Wala boog nga saraxe, nga dem jënd sa benn kiloog liibaru tàndarma ba mat 6 kiloog liibar, nga séddale ko 6 miskin ñi bale jumaa ji ak di ko fomp, koo ko ci jox mu jël. Nga yëkkati 6 kiloog liibaru tàndarma joxe ko, yéene ko rek ne xëy na man naa am def naa luñ ma santul te yëguma ko. Soo ko mënul nag wàcc na la. Defe naa ñu bari fi mu toll nii kalpe yi wala poos yi bënn na, waaye am na ñoo xam ne nii seen poos am na weccet wu ci des wuñ mën a defee lu mel noonu. Buñ ko négliger def ñu def ko ndax lu ama am solo la. Yàlla na Yàlla nangu lépp, yàlla na Yàlla gërëm. Su ko defee kon ñu jublu ci joxe attestation yi incha allah. Yàlla na Yàlla nangu lépp. Joxe attestation yi nag yàlla na dëppoo kuñ ko jox fekk suñ borom roof na ci barke joxaale la sa attestation muy sa laissez-passer aljana incha allah. Defe naa yépp a ngi fi, ñaar a manqué. Ñaar yooyu Ahmadou mu ngi koy rectifier incha allah, danañ ko jox seen borom après bu soobee Yàlla. Ku ñuy jox sa attestation yi mën na ànd ak sa réaction, sa attestation ak sa réaction mën na ànd ci wax sa sant Yàlla ak sa joxe aj, ak it boo amee looy gërëmee ñi nga àndaloon wala ñi nga bokkal néeg wala kumu nga defaale ko incha allah. Mais ñu tënk ko rek mu tënku, mook joxe attestation yi ñooy ànd. Ku ci nekk booy jot am nga ay minute pour wax ak sénégalais yi nga bëgg a waxal ci aj gi, ci ñi nga bokkal néeg, ci muntazam, ci feltil ari incha allahu taala. Waaye mu doon lu tënku. Ku mel ne man it nga xam ne bari nga kersa ba mën a wax ci mbooloo ba mel ne man, ñu baal la ko rek incha allah. Damaa mënta wax ci mbooloo, dama cee bokk ak ñu bari. Yàlla Yàlla dooli sutura, yàlla Yàlla dooli sutura yi incha allah.